Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Nañu seen ñaareelu ndaw xeexo yu dox ci seen diggante ak way fipp yi. Mu nekk xare boobu nag, bu ñu sukkandiku ci groupe Media Invest gi, ma ngay gën di tar ak ki nga xamante ni moom moo di Salif Sadio. Mënees naa jàpp ni lu bari ñàkk na ko ci wàllu ko dooleem. Yéenekaay gi ne ay soxa ngay jipp, lii mooy sababu lu bari ci askan wa nag daal di fanqoy. Dem na ci 16 dëkk yu ñu daal di gental njaboot yi nga xamante ni tamit dañoo daal di janaxe, kenn xamul nu mu toll. Ndox mi fay googale daay nag, bu ñu am yaakaar mukk ne ma ngay bàyyi ko ci juróom-ñeenteelu Forum mondial de l'eau, doon rendez-vous bu mag bi àdduna wërngal këpp di amale ci Ndakaaru Njaay, capitale bu Sénégal, ak lay ay njëriñam. Suñu jëntub réew doon La Soleil ne li mat a xam daal, ñeenti ponk moom daañ ko ci daal di jukki: naka la ñu def ba gën a yéwénal ak it nag ñoŋal kaarange gi ci wàllu ko ndox mi, mu doon lu saawan baawan wër àdduna wërngal këpp. Mbirum ndox moomee tamit, waa teeru bekk waa kaw gi daal di ci yemoo ci anamuk jotin gi. Waaye tamit bu ñu fàtte mukk ne ndox mi ak la mu laaj ci mbiru jëfandikoo war naa tegee ci ay yeesal yu wér te wóor, doonit la nga xamante ni du sottee lu dul ci jëflante ci diggante réew ak réew. Ndox moomee moom, maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias nee na ko baw xapp ko ci suuf, baax rek moo ci des. Yéenekaay gi di Sud Quotidien ne coowal kese am na ci forum bi ñu jagleel wàllu ko ndox, doon juróom-ñeenteel bi yoon ñu sargale ko réewum Sénégal. Maire bu Ndakaaru ci wet gu la daal di fàkkap la lépp boppam ngir waxtaane wàllu ko ndox moomee ak la ci ay jafe-jafe. Ñoom bokk moomee li tamit ban cër lañ ci daal di am. Ndakaaru ba Siin fa la baaganteek ñun moom journal L'As. Yéenekaay des ndekk ñun ci wàllu ko ndox mi. Aw mar mi ngi alak askan wa féete foofili nekkit ak alkande gu jéggi dayu lool. Journal bi ni dem na ci limu 20 forage ak 8 yi nga xamante ni mujj nañ leen a bàyyi, gàddaay leen, ndax kenn mënu koo jëfandiku ngir wextan wala matière ba nekk ci biir tamit mën naa xuurloo ay bëñ, yàq sa gémmiñ. Ay musiba ki loo xóor yu fees dell ci réewum Sénégal nag, ku ko bëgg xam jàngal journal Libération. Ci Kaolack la ko tàmbali ak benn borom boutique bu dénkaane woon ab barabu liggéeyukaayam ab xale bu ndaw, ndekete ci wet gi ak fetal lang fa. Moom ndaw loole nag ci la daal di natt fetal gi ba mu jub, mu teg ko ci kaw client doon cekk njaay toll ci 12 at. Fa la bakkanam daal di des. Cheikh Dieng, procureur gu diwaanu ko Kaolack, daal di àddu ci loole. Lam ci xamle weesu wul ne ndaw loole ñi dénkoon boutique bi nag ak sob moo tax mu daal di jëfandikoo fetal gi, xamutoon ne sax bal ma nga ci, ndekete fa lay defee aw ay.
Yor bakkan waxal jërëjëf Maam Borom Tuuba.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yi koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéwal. Nee naa xéwal foofu la fekk baax. Xelkom xéwal indil leen ay garab yu mucc ay, bokk na ca góor fulla. Góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora. Góor fulla di faj impuissance sexuelle, gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg. Boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla, jàppale léegi yaa ngi def 15. Góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu. Boo néewee kartan, boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku. Góor fulla, góor gi koy jël di bëri fulla, saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow. Góor fulla yëmul foofu, ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde, waaye sax doo dégg hémorroïde. Kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu, jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, indil ñu ko. Yëmuñu foofu, ñun Xelkom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi, nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set, yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen, tànk yuy metti, yaram wuy tàng ba ballonnement, impuissance, gaaw a yéeg wala manque d'appétit. Ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde, ballonnement, manque d'appétit, moom it da koy faj. Képp koo xam ne yitti woo nga ci garab yi, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, ci 77 900 13 86, 77 900 13 86, wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00, 78 109 50 00.
Ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi: Mbàkke Bawal la, tableau caabi, en face rajo Bawol Média, ci kër maire Awa Saw. Beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat.
Boo ñëwee ba ci miir bu weex bi, foo laaj ca place su Xelkom xéewal, daañu la ko wan.
Samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobile gox. Yéen ñi bëgg ku leen seetal, bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon, ndax nag ay ndongo lañ yu tarbi ba am bile xam-xam tey. Lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim.
Ak Seydina Ousmane Sourang, boroom Xelkom xéewal, da ngay dund dund gu neex.
Khelcom Matin, Def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal cloche.